يا كتاب الكريم أنت طبيبي وقليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت طبيبي وقليلي وكنت قبل طبيبي. أنت رئيسي ومفخري، أنت جاهي، أنت كنزي يا فخر كل لبيب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki seetaankat yi, ñoo man mbégte àndaat ak yéen ak waa groupement Wala Xayaat Communication, di leen defal doxu nemmeeku ak doxu gëstu ci lépp loo xam ne sunu diine la ak sunu diggante ak Serigne Touba. Mu mel ne nag ñoo ngi toog ak kenn koo xam ne ci kilifa yoon wi la, ñu naan ko Serigne Cheikh Mbacke, gën ko xam ci Serigne Cheikh Nass, nekkoon ca daara ja ci Serigne Saliou Mbacke. Serigne Modou Mbacke foofu la ko fekk. Moom lu bari ci digganteem ak Serigne Saliou xam na ko, nam nekkoon ca daara ji itam ak doxalin wu ci bari xam na ko, te dinañ ci andil ak leeral bu baax a baax. Kon mbokk seetaankat yi, duñu def lu dul bàyyi leen ak kilifa gi mu nuyoo ak mbokku àdduna yépp. Su ko defee nag ñu mën a ànd ak moom, seq ak moom waxtaan wu am solo woo xam ne jullit ñëpp dinañ ci mën a jëriñu bu baax a baax. Sëriñ bi, bismillah.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jënd ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bokk jullit yëpp, di leen siyaare, di nuyu mbokk yëpp, te leen baalu àq, te jégalu ñëpp, te jégal ñëpp. Sëñ bi, li ñuy laaj ci wàllu Sëñ Moodu Mbàkke, am na tuuti luñ ci xam, waaye ñun nag dañuy wax liñ ci xam rek. Sëñ Moodu dëgg la, ñoo ko féete ak mag sax nag tuuti, ndax ñu ñëw ci daara ji wala ñu fekk mu nekkoon moom gën a ci ñun daal. Waaye Sëñ Moodu, wax dëgg Yàlla, ñoo bokk nekkandoo woon got. Dama ne nekk got itam, li ñu xamante moom mooy ak jub. Gone la woon goo xam ne daal xam mën na ne mos a jaar ci yéen ndëngate. Moom daal lu baax rek lañ xamante moom, muy ak jub ak nangoo jàng, topp ndigal lu sëñ bi, li ko sëñ bi digal daal mu nekk ci. Ba tax na sax xam naa ne ku sëñ bi fonk la woon, Sëriñ Saliou, ndax léegi naan ma Baye Moodu la ko daan wooye ñun suñ kanam, Baye Moodu la ko daan wooye. Baye Moodu googu nag am na xool ne sët la ci moom, waaye teewul moom Baye Moodu la ko daan wax, daaw ko sàll, Baye Moodu la ko daan wooye. Loolu nag man dem naa ba mujj xam li taxoon, ma xaw ma woon sax lu mu ci jublu, ndax jaaxal na lool. Waaye nag ginnaaw bi nga Yàlla dogal na mu nekk ci daara yi ba jamono sëriñ bi woolu ma ci Touba, soppil ma sama liggéey, féetali ma foofu ca kër ga, mu yor loo war ma lu mel ne màng say ma yoroon ko, nekkoon foofu ci kër ga ci fii ci Touba. Yàlla dogal dafa am sama benn mag boo xamante ne soxna Bintu Mbàkke, maam moom ñoo bokk ndey baay, suñu am di waajur suñu Moodu mi yoroon ko, mu nekkoon ci kër ga. Daan def léeg-léeg su ma ko soxlaa nag, bu ko woo téléphone, su moom suñu am di ci boppam moom laa jot. Su ma ko jotee daf ma yóbbante ay nuyoo ak sant ak i ñaan ca sëriñ bi. Bu ko defee man su ma waxtaanee ma kii nag dem jotale ko, dafa def man ñaari yoon ba ñett sax dama ko koy wax noonu di ko sëriñ bi day nee na mi ngi yóbbante am nuyoom ak sant ak ñaan, te xam ne waxtu mu ne daal mi ngi ci lam la waxoon, mais lam sosoo woon, nga xam ne waxtu sa yàgg fi daal, loolu moom ci am ko ñaan waxtu ne mu daal ci bëgg loolu daan. Ah waaw, moom day ñoom de day ñu fonk ñoo xam ne day wala lu yàgg, ndaxte day ci njaarim am na jamono sëñ Moodu Ajara waajuram moom mi duppee sëñ Moodu mii ne ma mos na moom sëñ Saliou moom ko nettali ne mos na maa daje moom ci mbedd njaar mi, mu dox ñu daje, mu daal di fekk muy yor ab personne, daal suñu daal di teg personne bi, daal di muy nuyu, mu ne ma man sa jaam sa baay Moodu Ajara, sa baay Moodu Ajara, sa jaam bu baay, dama bëgg nga ràññee ma ba nga xam fa ma la nuyoo te nga xàmmee nga xam ne kon Ci laa xamee ne kon dëgg Baye Modou gam ko doon wax ci loolu mu ko waxoon, ci loolu ci la soxla ko. Sëñ Saliou dafay ku yéeme. Ndax moom daf di fonk wëllëre. Loolu nag man sama xalaat bopp rek ci laa xam, ci laa jàpp ne moo tax lii mu ko defal ni mu defal ko. Nga xam ne jàpp loolee ko maamam waxoon ne ko dama bëgg nga ràññee ma ba bu ma la gisee nga xàmmee ma. Xam nga loolu kon bu fekkee Yàlla daa dogal ñu tuddiwaat ko Maam Modou moom, dafay mel ne kon Sëñ Modou moom dama gis-gis moom laa ko jàppee. Waaw, Sëñ Modou moom. Moo tax na daal moom day koo xam ne daal Sëñ Saliou ci boppam xam naa ne moo ko jàppal boppam. Jàpp googu itam day lu yàgg te maamam la. Maam mën naa ne moo ko fàggul, moom it nag mu góorgóorlu ba dolli ko daal. Ndax it dañuy wax ne Sëñ Abdou Khadre daa wax xaw ma jàmbar waaye kun dimbale laa xam. Waaye nag kun dimbale itam day fekk nga neex a dimbale. Bu la dimbale rek bu fekkente ne si da ngay koo xamante ne si la kii rek loo daal day yomb daal. Moo tax na moom xam naa daal moom ñun moom wax dëgg Yàlla moom mus ñoo xam ci lenn lenn ci moom lu dul ak mbaax rek. Ak mbaax dong lañ xam ci moom. Moom suñu borom da wax ne kenn ku ne na nga xam ci moom dañ ko koy seedeel. Lii daal xam nañ ko ci Sëñ Moodu moom. Waaw, ñoo bokk nekk got jóge fa ànd jëkk njàpp ma dal njàpp na ba fa nekk itam sama daara la bokkoon. Xam nga daara yi mën suñu doon def ay daara la doon daara yoo xam ne ñenn ñu ne ñoo bokk daara ji ne moo ñoo bokk néeg, bokk lal, bokk ndab, bokk tool. Boobu man jëwriñ laa, boobu sama daara la bokkoon. Njàpp na yor naa ko ab diir boo xam ne ba tax na xam naa ci moom lu bari daal. Waaye xam ci moom lu baax, lu baax rek la wax dëgg Yàlla, waaw.
Sëñ bi, gannaaw jàng bi ci daara ji, nan la defoon ci liggéey bi? Ndax dafa toogoon ne rek ne Mbàkke laa sant, Sëñ Saliou fonk na ma, du dem tool, du liggéey? Naka la defoon ak liggéey bi?
Déedéet, loolu itam man am naa ci ndax maa moom ñoo daan ànd ci tool yi di xëyandoo di wàccandoo. De bu ne Mbàkke rek laa sant ba tax da daan moom mooy li ma la wax ne kon it moom it dafa fàggul boppam daal. Xëy na fàgguloon ko waaye moom itam moo ko loolu dafa fàggul boppam. Ndax it kenn mënu ko woon ci tool yi, kenn mënu ko woon ci njàng ma, lépp ma nga ca. Tax na moom it loolu daal mooy li nga xam ne mooy am. Moom man maa ko yoroon, sama daara la bokkoon, yàlla na ànd di xëyandoo di wàccandoo, kenn mënu ko ci dara, morom yi kenn mënu ko ci. Waaw, na xam ne nag mu gane la woon ba jamono yee, waaye teewul nag mu nga daan def la muy tollool ci lépp ci lu baax loo xamante ni mooy tax daal. Moom waaw, moo tax dafay mel ni moom dafay mel ni kon lii li mu nekk nii muy daara yeeg yooyu nekkut loo xam ne am njàng la ci moom daal. Lu muy tari la waaye nekkul lu am njàng ci moom. Lépp lu mu xam la waaw. Ndax daal li ma gis daal mooy tey yoon wi mu jaar mooy yoon wi Serigne Saliou jaaroon rek. Loolu itam moom la xëy moom la nekk. Moom laa jàpp man, moom laa gis ci moom daal. Ci lu muy def. Waaw, lii daal moom mooy li nga xamante ne si mooy li sëñ bi doon doxee. Moom it mi ngi ci. Li ñu def daal mooy ñaanal ko suñu borom musal ko ci cat yi ak ndog yeeg musiba yi ak pakk yi. Ba li mu bëgg def ci diine lislaam ak li mu yéene ci yoonu murid yi, suñu borom dimbali ko, defal ko ci tawfeex ba mu am ci lu kawe njortam. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom lañ koy ñaanal. Suñ rakk la, suñ lépp la, waaye xam naa ne mi ngi ci yoon yi. Loolu it ñun dañ ci am mbégte ak kontaan, ndax itam ginnaaw nga xam ne Yàlla dogal na ñoo àndoon ci ba muy nekk gone, nga xam ne fi mu jaar yëpp ñoo fa nekkoon. Bu melee nii ñun suñ kii lay doon daal, suñ mbégte lay doon, dañ ciy bég rek te di ko ñaan waxtu ne. Waaw, moom daal noonu daal mooy kii.
Léegi sëñ bi tamit moom, ndax mën nañu wax ne sëñ bi moom am na ngërëmal Serigne Saliou moom? Te loolu tamit buñ koy xee ci ban fan lañ koy mën a teg ci lu wér?
Ngërëm li kay lu wér la moom. Ngërëm li mooy moom lii rek mooy firnde ginnaaw bu mu ko gërëmee ba nga xam ne yeewee na ko ba mu dellu ci mbokk yi itam. Te wut ñuy ànd muy fi ñëw di ànd ak mbooloo di ñëw ci sëriñ bi di feddali ngërëm li ak kii bi. Ba am na sax lu ko fi si mosaan wax loo xam ne sama kanam la. Bu mu àggante bu mu siyaare ba kii lan ne daal sëñ Modou bi dama ko ñaan pour mu jublu na fa fekk suñu borom, na fa day ngërëma suñu borom. Xam nga loolu rek kon fee na la ci ngërëm li moom. Ak ngërëm itam nag ku ko am ku ne itam na nekk xam ci saw doxin ak sa jëfin lépp rek.
Ko seetlu xam ko. Waaw, am na ngërëm bu wér daal. Ngërëm si moom am na ko wér moom, waaw.
Diir ba mu fay ñëw tamit di ànd ak mbooloom, loolu tamit maanaam ban cër la ko sëñ Saliou daan jox ci biir kër gi? Ndax xam nañ ne boobu sëñ Saliou toog na toogaay sëñ Touba, xat na, ndax moom mës nay ñëw ca kër ga daal gis sëñ Saliou di xaw a jafe ci moom, wala jëflanteeg sëñ Saliou di xaw a jafe ci moom?
Léegi loolu itam dara mos ci am, ndax man loolu Yàlla daa dogal ma fekk na man ma ñëw it ci kër gi, fekk na suñ jëlee ma ca toole, soppi ma liggéey ba ma nekk ci kër gi. Waaye ba mu daa mas a ñëw itam, saa su ñëwee bu ne da buñ ko yëglee da daan di wax na egsi ànd mbooloom mu dalal ko kii ba ngoon mu yeewu ko. Nga xam ne ci wàccuwaay bu mag daal la fa amoon. Suñ bi daal wax dëgg Yàlla joxoon na ko cër bu wér. Ndax itam sax nag ba tax na am na soxna suñ ko fi joxoon. Soxna Yàlla soo itam ba tey Yàlla dogal na man sëñ bi moom sëñ bi ko def loolu dogal na ba tey sama si man la jaare ma naan ginnaaw Yàlla, ndax léegi dafa am mu ñëw siyaare ba dem. Mu demee ab diir sëñ bi dem daal may wool ma ñëw, mu ne ma: "Ah, sëñ Modou kat man dama ko soxla woon, te ginnaaw bi ma fàtte woon ne xam naa ne am na nu ngeen demee. Xam naa yow moom da nga ci xam dara. Ma doon ba xam mi ngi fi wala nu mu dem." Ma ne ko: "Ah, waxoon na ne day dafay dem yenn ci kër nijaayam ba ngoon mu doog a dellu. Ma defe naa dem ko de mi ngi fi." Mu ne ma: "Kon de damaa bëggoon nga daal fay dem, kon gisal ma ko, wax ko ne ko damaa am sama doom joo xam ne dama ko bëgg a jox. Damay doom sama doom ne fonk joo xam ne mën naa ne daal sama doom la tam ma ko bëgg a jox." Nga xam ne booba laa daal dem, fekk booba demagul. Ci laa dem wax ko ko, moom it mu rafetlu ko ànd ci lool. Moom defoon ko la. Waaye ñu man nii noonu la ko suñu woon, yónni ma ko ci moom. Di ma ko wax loo. Waaw, ginnaaw bi daa ñëw siyaare ba dem. Xam naa xelam génnoon ci moom, demee la ne ma: "Ah, man kat suñu Modou dama ko soxla woon. Am lu ma yitte woon dama xam, waaye ginnaaw bi laa yëg ne yéen kat yow maa yaa moom. Xam nga, xam naa da nga ci xam dara. Maa bëgg ndax xam nga moom ba xam dellu na wala delluwut." Ma ne ko nag defe naa dellu ko, ndax waxoon na ma ne dafa yendu ci kër nijaayam ba ngoon mu doog a dellu. Mu daan ne ma kon booba amugu fi kër sax nag, yàgg na. Waaw, mën naa ne amugu woon kër gannaaw. Boobu ba yëgu ma ko woon. Nga xam ne bu ma demee nag waxtaan ci moom. Moom it loolu mu ne bay moom lu suñ wax rek. Loolu ma ci teg baat. Maa ci ànd. Noonu la ko kii. Nga xam ne man sax bii dese woon na maa leeral sax. Waaw. Fonk na ko lool. Am na itam nag sax ay barab yoo xamante ne si yu mu ko joxoon, yoo xam ne ba mu koy jox moom itam lu mel ni lii la, bu mu siyaaree ba noppi la ba mu koy jox saa yu jaxate mi nga xam ne moom la ko jox, moom la ko maa moom ñoo àndoon ak moom. Mu ko jox mu ci yoonu jurul, am na ay mbàkk mu ko joxoon. Lépp ci fonkeel ko fonk ak fonk ko fonkoon daal, ak nu mu demoon ci moom daal. Loo xam ne moom dafa jiitu sax li may wax nii, ndax ca daara la ba ko yoree la, waaw.
Kon daara ji mel na ne sëñ bi ràññe woon na ko lool. Bi mu jógee ci daara ji tamit mel na ne sëñ bi ràññee na ko lool. Pour yow lan moo sabab loolu? Lan moo tax sëñ bi am ràññee ci moom ak fonk kooku?
Waaw, loolu xam nga wax naa la ko ci njëlbeen. Muy ca maam la sëñ bi seqoon moom, ndax moom jamono sax maam suñ moom moo xam ne ma moom di dafa nekkoon sama wéttal lool, moo keneen ko sant Jóob kooku sax mën naa fàtte turoo ci njaarim. Xam nga dafa mel ne kon ci loola daa mel ne mën naa ne ci lay tàmbalee. Waaye teewut itam moom it dafa dox, dafa jóg amu ja. Li ma bëgg a wax mooy lu mel ni li ñuy wax naan jaaru ci ndaw. Moom it dafa xam daal, dafa teel suñu borom moo ko teel dimbali daal ba mu xam li ñuy sàkku nekk ca sa su jub daal. Loolu rek mooy li nga xamante ni moom bokk na ci li xam ne suñ taxoon fonk moom. Loolu daal mooy fonk la suñ bokk na ci moom, waaw.
Lan ngay dénk taalibe yi ak ndongo yi si digganteem ak ñoom ak sëriñ bi?
Li ma leen dénk daal mooy jamono ji doy na waar, doy waar boo xamante ni si kiimaan la, ndax dafa bari ñoo xamante ni si léegi demuñu te bëgguñu ko dem. Te it seytaane dafa bari doole. Ba te it moom du tekki ngeen moom benn yoon. Waxtu ne yàq rek ci lay nekk, ndax maanaam ña nga xam ne ñoo daan xeex diine lislaam ba léegi si jóge woon fi. Ñooñu nag, waaye nag ndokk nag moom si man xam naa ne dem na ba dund ko, xam na li. Waaye léegi ñi nga xamante ne si ne kon li may dénk mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, nan xam ne luñ mën a dégg ak luñ mën a gis itam, Dara suñ Modou moom suñ borom defar na ko ba noppi te duutu yàqu, bu soob Yàlla. Sëñ Saliou defar na ko ba noppi te duutu yàqu. Képp ko ànd ak moom itam da ngay defar. C'est voilà ko ñu gën a góorgóorluwaat, fetli seen laxasaay bu wér, te xam ne lu mu mën a dégg itam wax yàq waaye du lenn dara, du dara. Waaye nag jamono ji ne am na ñoo xam ne demuñu te bëgguñu ko dem, kuy dem rek te fii lislaam itam dafa egg foo xamante ne si képp ku nga gis ne yaa ngi doxal lislaam, il faut ñu jéem a kii dem say tànk, dañ la jéem lu jéem loolu rek moo fi nekk. Waaye moom ci liñ ko xamee daal moom diine lislaam rek la, dara doxu ci leen dul lool, lu jëme si suñu borom daal lay def. Ku ci mën a ànd ak moom bu soob Yàlla moom nga am den loolu ci waaw daal mooy waaw daal.
Sëñ bi, li ñuy tëjee, naka nga gisee liggéey bi muy liggéey fii, ñëw ba ci àll bi, sanc fi daara, comme ni nga waxee rek, nekk ci tànk sëñ Saliou di jàngal xale yi, yor leen seen dund, seen lekk ak seen faj ak yëpp, di fi investir, naka nga gisee loolu? Ndax jamono ji dégg nañ Serigne Cheikh Sidil Mokhtar mu wax ne Mbàkke Mbàkke nañu génn ñu dem ci àll bi, ni sëñ Saliou demoon ci àll bi toj ko, def fa ay daara, di fa bay, di liggéey. Naka nga gisee liggéey boobu sëñ bi di liggéey?
Waaw, loolu day waaw nii rek mooy li mooy ndigal te mooy ci ndigal daal, te moom loolu rek mooy moom. Kon alhamdulilah, ginnaaw sax sëñ bi digle na ko te fekk na moom ma nga ca woon, kon nag sant Yàlla rek ci war, ndax lii itam ku dikk fii da nga xam ne kon moom mi ngi ci lu wér ndigal. Xam nga loolu day daal ni féer ni kon ci li ma waxoon ni kon mi ngi ci li mu war a nekk, mi ngi ci. Xam ne ndigal loolu ba mu dikkee itam ba si Seydi Mokhtar dem ba ndigliwaatu ko tam fekk na ko ci moom, alhamdulilah, sant rek lu def, ñaanal ko ci nag suñu borom dolli ko tawfeex ba ni mu bëgg rek li mu ci yéene lépp suñu borom def. Ndax wax dëgg Yàlla jumaa ju toll nii bu ko defar ko ne dikk ba ci àll bi nga defar ko def fi daara ju dem naa fa léegi ba seet ko, waaye tubaarkàlla daal alhamdulilah, sant rek daal mooy lii war. Man moom kon ginnaaw nga xam ne loolu mooy li nga xam ne moom la ko sëñ Saliou yee woon, mu nekk ci sëriñ bi tam di ko feddliwaat ko, lu mu koy feddli moom da fekk mu nekk ci. Kon nag amaatu leneen su ma wax, kon tawfeex rek ñaanal ko ci rek suñu borom defal ko ci tawfeex ak ndam yu kawe rek. Tubaarkàlla.
Sëñ bi, xanaa digganteem ak sëñ Cheikh, ndax mën nga ñu cee wax dara su dee am na lu ngeen ci takk sa diggante sëñ bi, sëñ Modou ak sëñ Cheikh Saliou?
Cheikh Saliou, ah, Cheikh itam dox di Yàlla gis naa ne moom itam moom doxewoon ak sëñ bi rek moom lay doxewaat ci diggante moom. Sëñ Cheikh itam na ko sëñ bi fonk woon na ko fonkewaat. Waaw, waaye fonkel mënut a weesu dem ba jox la sa jox ko doom, ku la jox sa doom ku ne moom fonk na la. Waaw, waxtaan ak moom it fonk gum fonk suñ Seex moo waral loolu ak góorgóorlu gu muy góorgóorlu moom dem ba xam ne kii moom mi ngi ci li mu war, li ko war ci góorgóorlu rek. Loolu dinaa ko fonk rek moom jigéen moom suñ Seex taxul ma kii ci noonu ay waaw, sant na, xam naa ne moom wax dëgg Yàlla daal di sama wax daa mënta wax nag. Sant rek ñu ko ñaanal suñu borom dolli ko taxawu, guddal fanam, loolu wér gi ak kàttan gi, suñu borom na musal ko ci cat yeeg ndog yeeg musu bi lépp ba mu egg fu mu bëgg a egg rek ci jëf ci yoon wi ak jëf ci yoon wi ak jariñ ci suñu borom defal ko, defal ñu ko ñun ñëpp ak képp rek, bépp murit boobu yaakaar Sëñ Tuubaa rek, Yàlla na ko suñu borom defal. Barke Borom Tuubaa, barke Sax Saliou, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Jërëjëf.
Salaam, jërëjëf mbokku seetaankat yi. Kon lii lañ leen indiloon tey nag fii ci Manarul Huda, teew ak toog ak kilifa di Serigne Cheikh Mbacke, nekkoon ci daara ji Serigne Saliou Mbacke, ñu gën ko xam ci Serigne Cheikh Nass. Ñu seq ak moom waxtaan wi nga xam ne indi na ko ci diggante Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne bi Serigne Modou Adjara di am 2 at rek ci lañ ko waajuram Serigne Amdi yëkkati woon jox ko ko, mu ne ko dénkaan naa ko soxna si. Bi mu amee 6 at mu yónnee oto boppam ñu jël si ko, mu nekk fa kon diiru 13 at di ko liggéeyal, boole jàng ak liggéey ba sëriñ bi yeewi ko. Kon gis ngeen ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi leerale ci fonk gi nga xam ne Serigne Saliou Mbacke fonkoon na ko ko ci.
Ci ka farloom ak li nga xam ne moo taxoon seen diggante démb, ni ko Sëriñ Modou Ajara Mbacke waxe woon Sëriñ Saliou Mbacke, ne ko dama bëgg nga xàmmee ma ba léegi ba mu la nuyootee nga xàmmee ma, ràññee ma. Mel na ne kon loolu Sëriñ Saliou matal na ko sëkk. Moo tax sunu siyaare 2005 ba, sëñ bi mi ngi wax sëñ Saliou ne ko la la Sëriñ Modou Ajara Mbacke waxoon matal ko ko sëkk. Mu mel ne la mu waroon a def ci sëñ bi yëpp def na ko ci moom. Sëriñ bi itam mi ngi jël ndaw ñi di leen jubbanti, di leen teg ci yoon, di def ay daara, di def ay tool, di liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu wér. Kon nag sëriñ bi, sant nañ la bu baax a baax a baax ci sak woyof ak ci sak mbaax, ci ni nga sa bi ñu ko sàkkoo ci yow, indiloon ñu ci benn jafe-jafe, nga nangul ñu ko. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di ñaan itam suñu borom defal lu gudd fan lool gu ànd ak wér, ak sa diggante ak sëriñ bi, suñu borom sàmm ko bu baax a baax a baax te làq ko fu yàq àggul. Yàlla defal leen gudd fan yéen ñaan ñëpp, te li ngeen di liggéeyal Sëriñ Saliou itam suñu borom defal leen ci ndam lu koy njot ak jaam ñëpp ci barke borom Touba. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di dig daje ci beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
يا كتاب ما والإجابة ليقود الإله فيك إجابة زل خير درا وسبحا دواما بل